Loo xam te daf ñu yitteel fii ci département de Diourbel. Journée bi dafa doon journée boo xam te journée mensuelle la, mais fii ci département de Diourbel nettoiement tous les jours. Gis ngeen ne chaque jour équipe dañuy génn ànd ak SONAGED, ànd ak municipalité yi di nettoyer. Loolu moo waral fan yële di génn, gis ngeen ñu privé ñoom ñoo amoon ay camion, am ay pelle mécanique, am daal matériel bu am doole moo ñu permettre ñu def fa ay fani fan. Def nañ fa lu ëpp semaine di dindi dépôt yooyu. Dindi nañ ko si ginnaaw marché bi, muy marché Ndoumbé Diop bi si ginnaaw, muy kàdd ga. Def nañ ko fële di horticole, def nañ ko fi nga xam te moo doon ginnaaw kër gu mag, nga xam amoon na dépôt boo xam te ni dépôt bu sonaloon nit ñi, ñu dindi ko. Keroog aussi def nañ ko fii nga xam te mooy marché Moudaay. Moudaay particularité mooy dafa am camion frigorifique yoo xam te ni ñoo fay wàcce jën. Buñ koy wàcce amul benn loo xam matukaay buy tax foofu mën a set, parce que amul fu ndox mi mën a dem, amul fu ñu mën a yóbbu mbalit mi. Kon mu nekkoon ci salte goo xam te ni jéggi woon na dayo. Population yi nag daan ko métti lu lool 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 lool. Bañ fa demee suñu borom dimbal nañu ba dindi nañ ko ba mu set wecc. Léegi nag li si des mooy ñu ngi xool site boo xam te ni site bu baax boo xam ne am na matukaay si assainissement, ci fu ñuy def mbalit mi ak lépp buñ ko fa yóbbu, parce que jël ko fa rek dem teg ko feneen, yóbbu fa même problème, population bi nekk si coono, amul solo. Bu ñuy def nañ def action bu durable, action boo xam te ni boo ko defee da ngay régler problème bu mu jeex takk. Wante def dindi problème bi yóbbu ko feneen, loolu déplacé problème la. Te loolu la ñuy bañ. Ñu ngi si nekk en prospection avec la municipalité. Am na site yu ñu gis, mais site bu si nekk commission bi validé gu ko, kon ñu ngi siy continuer. Loolu aussi may rappeler ne cetu dëkk bi daf ñu yitteel. Loolu moo tax ñu mettre en place benn comité bu mag, muy comité départemental de gestion du cadre de vie. Comité boobu service état am ñu ngi si, municipalité yi ñu ngi si, acteurs de développement yi ñu ngi si, la société civile ñu ngi si, ñëpp daf ñu ngi si biir. Muy comité boo xam daf ñuy permettre saa yi ñu waree génn dañuy génn rapidement mën a nettoyer dëkk bi. Moo tax saa yoo leen gisee bu weer wi dee, bu journée amee, da ngeen di gis mbooloo mi ni muy takkoo, parce que ñëpp ay génn. Loolu nag dafa yitteel dëkk bi. Ma si lancé wala appel population bi ñu jël cet def ko seen priorité, parce que li ñu bëgg mooy département de Diourbel nekk département bu gën a set ci Sénégal. Loolu mooy suñu priorité. Ba bés bu ñuy décerné waat prix département bi gën a set Sénégal, ñu jox ko waa Diourbel. Mën nañoo bañ a am infrastructure yu am doole, wante li nga xam te nii ñun bu ñu jógee mën nañ ko defal suñu bopp, buñ ci xaar kenn, muy nettoyer suñu dëkk, nañ ko nettoyer mu set wecc. May lancer appel ci journée du premier, ñëpp ñëw ñu nettoyer waat dëkk ba mu set wecc.
Waaw, bon, man maay adjudant Ibrahima Gueye, man maa nekk adjoint commandant de compagnie sapeur pompier bu Diourbel. Génn bi nag lenn moo ko sabab, li nga xam ne moom mooy directive yu jógee ci grand commandement sapeur pompier, ñu xamaloon ne ni le 1er février dafa am journée boo xam ne moom la ñu jagleel setal sunu réew, mooy sunu kaaraange. Ci biir loolu nag am na ay activités connexes yoo xam da cee am à partir de tey 29 ak le 30 ak le 31. Génnub tey bi nag génnub sensibilisation la si askan wi ci wàllu set, ci wàllu ak wàllu sécurité. Ku wax sécurité nag dafa yaatu, mun na nekk sécurité incendie, mun na nekk aussi tamit sécurité ci domaine accident de la circulation. Ba tax ne nag léegi commandement bi ci ndigalam ak ci turu capitaine El Hadj Mamadou Lo bi nga xam ne mooy commandé sapeur pompier bu Diourbel, moom it jox ñu ndigal ñi mën a yegg ci marché bi, waxtaan ak waa marché bi, waxtaan ak ñi nga xam ne tamit ñooy garage yi, parce que wax marché wax nga garage, waxtaan ak waa garage li nga xam ne dafa bokk ci wàllu code de la route, ñi mën koo respecter bu baax. Aussi oto yi tamit di am extincteur, bu ñu xëyee tamit ñuy def ay vérification, di ci mel ni vérification journalière ak ay vérification périodique, xool état oto beeg yooyu yi demee noonu, ba nga xam ne bu tegoo ci kaw tali bi amanaa. Buñ jógee ci don de sang bi tamit fas yéene nañoo def tamit dépistage, di ci woowaat aussi tamit askan wi yëpp ñu mën a ñëw ñu dépisté wu. Dépistage bi ku nekk mën nga ñëw dépisté, parce que dañ koy jagleel bépp xeetu maladie boo xam ne dafa lëmboog diabète ak yenn xeetu tension yi nga xam ne yii c'est des maladies chroniques mais non transmissibles. Boo defee askan wi yëpp, xam naa yéen presse bi tamit du ngeen ci mën a jàpp tamit ngeen jàpp ci, boo defee askan wi yëpp mën a ñëw ñu dépisté wu sans problème.
Merci.